Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Bokki jullit yi, sunu boroom Yàlla subhanahu wa taala ci alquran danay tagg ñenn ci ay jaamam ci melo woo xam ne melaw biir la, muy jaam boo xam ne yi koy delloo ci boroomam day bari lool. Su gelawee mën naa dellu ci boroomam, bu xiinee mën naa dellu ci boroomam, su dee taw mën naa dellu ci boroomam, su dee dënnu mën naa dellu ci boroomam, ndax day xam ne lépp kenn koy def, muy sunu boroom Yàlla subhanahu wa taala. Gis nañ ci alxuraan Yàlla tagg jaamam bu ñuy wax Daawuda, ne moom day ku mat a tudd la ci sama téere bii, ndax boroom kàttanu biir la woon, waaye ku daan dellu ci boroomam la. Wadkur abdana Daawuda dhal ayd innahu awwaab. Dellu wax ne Daawuda day sama jaam la woon boo xam ne maa ko may doom ju ñuy wax Suleymaan, wala Suleymaan maa ko may jaam bu ñuy wax Daawud. Wa wahabna li Daawuda Suleymaan, wa wahabna li Daawuda Suleymaan. Jaam ba ñuy wax Daawuda mayoon naa ko doom ju ñuy wax Suleymaan. Suleymaan moom i borom bi nee na ndaw jaam bu baax, ndax ko daan dellu ci boromam la. Ni'mal abdu innahu awwaab. Maam Ayuba tawatam joojee ko gaaroon mat na 18 at, waaye amu ci benn diir boo xam ne daa feneti wala daa fàbbeeku ci wetu boroomam subhanahu wa taala. Moo tax ba nattu ba jeexee, borom bi nee na moom day muñ kat la, waaye ku daan dellu ci boroomam la. Ni'mal abdu innahu awwaab. Mbokki jullit yi, dellu ci borom bi subhanahu wa taala waxtu wu nekk la jaadu, waxtu wu nekk la war, waxtu wu nekk la rafet. Waaye léeg-léeg mu am jamono yoo xam ne sunu borom Yàlla subhanahu wa taala ni muy doxale, nga xam ne da ngay am yëg-yëg ci ne Yàlla kat jamono jii mi ngi jëme ay xéewal ci jaamam yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. Ndox mi nga xam ne mi ngi koy wàcc, ñu nekk ci jamonoy nawet, kenn werantewul ne ndox dara taxu ko wàcc lu may jaam ñi am luñ dunde. Loolu la Yàlla wax ci suratu Qaaf, nee na rizqan lil ibad. Waaye borom bi itam daa bëgg a dundalaat suuf si gannaaw boo xamee ne deewoon na ba àggal. Te loolu Yàlla daa bëgg ñu bàyyi ci xel, yëg ni mu doone kiimtaan. Wa ayatu lahumul ardul mayitatu ahyaynaha. Nee na suuf si nga xam ne daa bekkooroon dee, ma xëy xëy dundalaat ko man Yàlla, génn ci gàncax ngeen ci jëfandiku. Lool de kiimtaan yu rëy mi ngi ci. Wa ayatu lahumul ardul mayitatu ahyaynaha wa axrajna minha habba fa minhu yaakulun. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala ci mën a settantalam day wax ne soo taxawee di xool asamaan, gis ay niir yoo xam ne yu fatta fatt la, niir yoo xam ne dafa lëndëm këriis te mooy aw xiin rek, nga gis ni ko Yàlla sa borom di dajale ci jaww ji nga xam ne jaww ju set la woon, joo xam ne amutoon benn taq-taq. Nee na nga jàkkaarloog Yàlla ni muy bindee niiram yooyu ci waxtu wum ko soobee ak nu mu ko soobee, ànd ak xiin yooyu li ñuy nooy nooy, ña nga làmboom ndox mu bari lool. Borom bi sax tax na mu wax ne niir yooyu dañoo dis gann.
Borom baa ngay wax ci suratu Ra'd ne wa yunshi'u saxaaba thiqaal. Noona noona ba keroog Yàlla di leen jox ndigal ñu war a nag sotti ndox ma nga xam ne moo newoon ca biir. Soo xamee ne ndox maa ngay sotteeku, da koy def ay dagg-dagg, ay toq-toq la koy def. Toq gu nekk am na nu muy toll noo xam ne noona la ko Yàlla sa boroom natte. Xiin woowee day xëy sotteeku ci kaw suuf si. Borom bi subhaanahu wa taala jamono ba mu koy sotti, wenn toq wu ci nekk du jaxasoo ak moroomam. Amu ci wenn toq woo xam ne itam ci nattaleg Yàlla daa war a mujj muy jiitu wala war a jiitu di mujj. Toq wu ne dana wàcc jaar fa ko Yàlla sa borom jaarloo ba egg suuf sa nga xam ne fa la Yàlla sa borom bëgg mu sotteeku fa. Mu daat ci teg ne doomi aadama yépp suñu daje woon ngir bëgg a bind aw toq mbaa ñu bëgg a takk limu toq yi nga xam ne mooy wàccandoo ci jenn jamono, ñoom ñëpp dana ci lot. Mu ne seetantalal bu baax Yàlla ni mu yore jaamam ñi, seetantalal bu baax Yàlla ni mu yore daabaam yi, seetantalal bu baax Yàlla ni mu yore njanaaw yi, seetantalal bu baax Yàlla ni mu yore yi nga xam ne sax doomu aadama léeg-léeg su ko xoolee du ko gis te mi ngi ci biir, mi ngi ci kaw suuf si. Ni Yàlla sa boroom di wàccee ndox mu jëm ci xayawaan sàngam, mala sàngam, nekk ci suuf sàngam, ci wetu doj sàngam, ndox ma yegg ci moom ci anam goo xam ne fekk na ko jamono bi muy agsi mi ngi ko aajowoo lool, mar lool. Loola ana lu muy tekki lu may Yàlla doon gum doon alqayyumu, mooy taxawee mbiri jaamam ñi di leen saytul boppam. Mbokki jullit yi, ñu bëree bëri ci way gëm Yàlla yi xaw gu ñu xaw a sori njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg danañu réere yu bëree bëri yoo xam ne dañ koo jàngale mu war a am ci jamono jii. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam su masaana xiin day tiit, day jàq. Boo xoolee xar kanam gi da nga koy xam ci moom, da ngay xam ne kii day dafa jàq. Sunu day Aïcha radiyallahu anha nee na yonent Yàlla Muhammad saa bu masaana gis asamaan si xiin mbaa mu tàmbalee gelaw, boo xoolee kanam gi da nga koy xam ci moom. Nee na benn bis sunu day Aïcha nee na ma ne ko: yaa rasulallah, yow de wute nga ak nit ñi lool, ndax nit ñi buñ gisee aw niir dañuy bég lool ndax am yaakaar ci ndox mi nar a wàcc. Yow nag damaa seetlu ne saa boo gisee niir wi saxar kanam day soppeeku. Mu daan ne ma: yaa Aïcha, kan moo ma jox kóolute, kan moo ma jox kaaraange ci ne niir wii nga xam ne moom ngay seen du ànd ak mbugal? Daan ne ci alxuraan day am nañu Yàlla sa borom nettali ñoo xam ne nit yi Huudin lañ woon, dañoo seen aw niir woo xam ne ma nga rëy lool, ñu ànd ak mbégte lool naan lii day niir la woo xam ne bu wàccee rek sunu xol sedd, hada aaridun mumtiruna. Borom bi subhanahu wa taala ne leen déedéet, la ngeen doon yàkkamte muy mbugalum Yàlla moo nekk nii, bal huwa mastaajaltum bi riixun fiha adabun alim. Mu ne loolee nag damaa amut kóolute ne niir wi may gis nii mbaadu niir woo xam ne daa ànd ak mbugalum sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Ñu bëree bëri ci jaami Yàlla yi amuñu sax soxla ci seetlu aw niir rek di ca yëg dara, waaye moom alayhi salaatu wasalaam ci ragalam yàllaam ak xam ak yàllaam, loolu moo tax loolu da ko daan gaar lu bëree bëri. Bokk na ci ay sunna yu bëree bëri yoo xam ne dees koo tungu daanaka ci sun jamono ji, yu bari dees na ca tudd aslëf. Bokk na ca ñaan saa yoo xamee ne ndox maa ngay wàcc, bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan, mooy allahuma sayyiban nafia. Yàlla lii day na nga ko def ndox moo xam ne ndox mu am njariñ lay doon, ndox mu am njariñ lay doon. Allahuma sayyiban nafia. Jamono bi nga xam ne ndox maa ngi wàcc, ñaan googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaanta ñetti waat dong la: allahuma sayyiban nafia, allahuma sayyiban nafia. Ñaareel ba mooy bu dee taw, sunnaal nañu nga wog sa mbubbu, bàyyi ndox mi mu wàcc ci saw yaram. Loo ca jublu xanaa yaakaar barke. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mas naa ànd ak saxaaba yi, ndox mi tàmbulee wàcc, mu daa di wog mbubbam, Saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, lima sanata hada? Ana lu tax ngay def lii? Mu daan ne: ndox mii day léegi la Yàlla sa borom noppi ci bind gi, xadiisu ahdin bi rabbi, maanaa léegi la Yàlla noppi ci bind gi mu ko bind. Nga xam ne bëgg gëm bëgg Yàlla ak wétlikoo gu muy wétlikoo Yàlla tax na lépp loo xam ne lu yees lu jóge fa Yàlla la, da cee daal di am yëg-yëg. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mas nay taw, mu wax as ngóoram ne ko: génneel ma saa laltu gi mu tawte. Ah, mu ne ko: waaw déet, loolu moom mooy lan? Lu tax ngay def loolu? Yàlla na la Yàlla yërëm. Mu ne ko: xanaa jàngoo li Yàlla wax ne: wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaraka? Borom bi nee na maa wàcce am ndox mu barkeel. Ndegam Yàlla wax ne ndox moom daa barkeel nag, damaa bëgg barke boobu laal dara ci li nga xam ne saak moomeel la. Gis nga ñoom fañ doon gisee. Bokk na ci sunna yi nga xam ne itam dañ cee war a bàyyi xel jamono boo xamee ne ma ngay taw, mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala posé la. Jamono ji nga xam ne suñu borom ngi sotti am ndox moo xam ne lépp yërmaande la, ndox moo xam ne lépp xéewal la, jamono jooju nga posewu ci ñaan sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Sahl ibnu Saad nee na am na ñaar yoo xam ne diisu leen delloo: ñaan goo xam ne dañ koo ñaan jamono ba muy taw, ñaan goo xam ne dañ koo ñaan jamono dañuy nodd ak liqaam. Bokk na ci li nga xam ne mbokki jullit dañ koo war a bàyyi xel bu tawee baagal, ñu bañ koo delloo ci naan waa météo ko neewoon nañ ne bis sàngam dana taw, waa météo ko neewoon nañ ne ngelaw li nangam ak nangam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mas naa am bis mu julli julli suba, booba Xudaybiya la. Bi mu jullee baagal, guddi googu daa fanaane taw. Bi mu sëlmalee, mu daal di wax saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen lan la seen borom Yàlla wax? Hal tadruuna maada qaala rabbukum? Saxaaba yi ne ko: ah, loolu day yaa ko xam ak sa borom Yàlla, allahu wa rasulu alam. Mu daane Yàlla day nee na saa jaam ñi séddli ko rek ñaari xaaj: am na ci jaam ñoo xam ne gëm nañ ma ginnaaw bi mu wàccee ndox mi, am na ci jaam ñoo xam ne dañ maa weddi. Ña nga xam ne dañoo wax ne mutir naa bi fadlillahi wa rahmati, moom day taw bi dara taxul mu wàcce lu may ngëneelul Yàlla rek ak yërmandeem, borom bi ne ñooñu ne gëm nañ ma. Waaye ñi nga xam dañ ko delloowaat ci ay ceebo, naan ceebo sàngam, ceebo sàngam, ceebo sàngam, ñooñee day weddi nañ ma. Te loolu waxtu wu nekk mi ngi am ci àll bi, nga xam ne dañ naan ceebo nangam day ceebo nangam, su nangamee maanaam ndox mi day daal di wàcc. Nga xam ne lépp dañ koy delloowaat ci ay bindeef Yàlla subhaanahu wa taala, fàtte seen borom Yàlla. Bokk na ci sunna yi nga xam ne itam waris na koo bàyyi xel lool, rawatina ñi nga xam ne ay imaam lañ, mooy soo xamee ne taw bi metti na lool ba nga xam ne nit ñi xam nga ne di dem ca kër ya di dellusiwaat ci jàkka ji dana metti ci ñoom, man nga leen a booleel julli yi nga xam ne dañ koo war a boole, yi nga xam ne ñoo bokk waxtu, lu mel ne tisbaar ak takkusaan. Mën nañoo julli tisbaar, bi ñu dugg ci jumaa ji ñu gis ne asamaan si xiin na xiin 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 woo xam ne boo moytuwul buñ bëggee sëlma delluwaat ca kër ya di ñëwaat ci takkusaan ji, boo moytuwul du mën a nekk. Kon imaam am na sañ-sañu julli tisbaar daal di julli waat takkusaan, buñ noppee ñu bàyyi nit ñi ñu dellu. Sañ na ko ci julli timis ak gee. Loolu nag ak yombal la, waaye nekkul loo xam ne lu war la. Loolu moo tax imaam yi jumaa ji su fekkee ne waa jàkka ja dañoo caa bëgg a jàppanteeg moom, waa jàkka ja la ñuy waxal ne leen: ah, yéen kat bàyyi leen mbir mi ci loxol imaam. Su gisee ne maanaam boole gi mooy li gën a jàppandi, mooy li gën a am yërmande, mu def loola. Foofu itam danañ ci bàyyi lu xel ne koo xam ne da ngaa ñëw fekk ñu boole ba àggal, yow moom amoo sañ-sañu boole, ndax boole buñ ko dee def mbooloo koy def, te mbooloo moom mu noppi nañ ca boole ga. Bokk na ci li nga xam ne itam dañ ko war a bàyyi xel jamono boo xamee ne ma ngay taw taw bu metti lool, koo xam ne ma nga ca kaw minbar ba di imaam, wala sax nit ñi ci boppam rek mën nañoo ñaan Yàlla sa borom ne ko ndox mi day li nu wër te soxla ndox mi, noo ngi sàkku nga jëmee foofa ndox ma, lu mel ne boo ca kaw janj ya, lu mel ne ca biir xur ya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bisub ajuma daa taxaw ci minbar bi, benn kaw kaw ñëw ne ko: ñaanal nu Yàlla, bekkoor bi metti na, ñaanal nu Yàlla, bekkoor bi metti na. Sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ay loxoom ne: allahumma agisna, allahumma agisna, allahumma agisna. Bi mu yëkkatee loxoom wax loolu ñetti yoon, saxaaba yi nee nañu dañoo jékki-jékki rek gis niir yu mag a mag a mag Keroog ba ñuy ñibbi ñëpp dañoo tawte. Keroog ba ñuy ñibbi taw ba daal di wéy, taw ba wéy, taw ba wéy ba àjjuma ñëwaat, taw ba taxawut, sebetut. Am beneen kaw kaw, xamuñu ba xam kookee la am nit wala keneen la. Am na beneen kaw kaw bu dugaat ci jàkk ji daan ne ko ñaanal nu Yàlla mu teel nu taw bi, yoon yaa ngi dagg. Mu daal di yëkkati ay loxoom daan ne sunu borom Yàlla teel nu ndox mi. Bi ñuy génn booba ñëpp ci jant bi lañ dox. Bi ñuy génn keroog booba ñëpp ci jant bi lañ dox, asamaan si taxaw, jant bi daal di génn. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu daan ne Yàlla ndox mi léegi yóbbul na ko ca xur ya, yóbbul na ko ca tund ya. Allahuma xawaalayna wala alayna, allahuma ala al akaami wa zirabi wa butuni al awdiyati wa manabidi zar, rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi. Fi may jeexale mooy jamono ji jamono la joo xam ne si nit ñi nga xam ne ñoo néew doole ñu mat a bàyyi xel lañ. Am na ñoo xam ne ñi ngi ak njaboot ci ay barab, waaye barab yi ñu nekk day barab yoo xam ne barab yi ndox la. Su ndox mi ñëwee rek dañuy daal di jaaxle lool, njaaxle goo xam ne doo ko mën a xam lu may da ngaa mas a dund lu mel noonu. Koo xam ne mosoo dund maanaa lu mel ne ñooña la ñuy dund, mën naa am sax doo ko yëg. Waaye loo gën a metti nekk ci kër goo xam ne fa mu nekk ndox day barabu ndox. Yéen a gis léeg-léeg sax ci yenn peeñi image yi mbooloo moo xam ne dañuy ànd ndeysaan, ànd ak seeni godaar, ànd ak seeni bagage di tuxu ci dem feneen. Foofu day noo ngi ci woo ñi nga xam ne am nañu ay kaddu, ñu waxtaan ak doomi aadama, ñu dimbale seen mbokki doomi aadama. Koo xam ne Yàlla jox na la kàddu goo xam ne boo waxee nit ñi diglu la, war ngaa wax ak doomi aadama yi nga xam ne ñi ngi ay kër yoo xam ne dañ koo tëj rek. Wallahi am na ñoo xam ne ñi ngi ay kër yoo xam tëj dong lañ ko def. Poso yi ngi nii boo xam ne mën nga cee am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Poso yi ngi nii boo xam ne mën nga caa am xéewal yu yaatoo yaatu yu la bàyyi ko ci Yàlla. Ndax da ngay xool famille boo xam ne njaboot goo xam ne amuñu fuñ jëm, nga ubbi leen sa kër sàngam ñu nekk fa ba nawet ba jeex, nga bàyyiwaat leen ndànk ñu delluwaat ci seeni kër. Ndox mi du nangu waaye day abbu. Kilifa gu baax loolu la dana wax, danaa ndox mi bu nangoon du la delloowaat, waaye da lay abbu as ndiggante rek. Ndax Yàlla itam daa bëgg di nattuwaate léeg-léeg. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wa sabirina wa nabluwa axbaarakum. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay kër yoo xam ne ay kër yi diina lañ, te mbooloo moom baree baree bari ñu jaboote leen, ñooña day duñ leen digal de, waaye xam naa doon na rafet de bu fekkoon ne wax nañoo mbooloo ma ne leen ku ci am ñaari kër yoo xam ne dëkki woo ko, wala genn kër goo xam ne dëkki woo ko, na nga ci dimbale doomi aadama yi. Koo xam ne itam Yàlla dogal na nga jiite, mel ne état bi, jaadu woon na ci ñoom ñu waajal lu mel noonu. Barab yoo xam ne si dañ koy defar mu nekk ay nekkuwaay yoo xam ne yu baax a baax la ñuy doon. Saa yu lu mel ni amee rek, bu nit ñi génnee daal di xam fu ñu jëm. Waaye li gën a métti mooy génn te xamoo foo jëm. Génn te xamoo foo jëm lu méttee métti la. Nekk ci kër goo xam ne si su asamaan si xiinee rek nga daal di jàq. Baykat ya dañooy am mbégte, waaye yow da ngay jàq, da ngay jàq ba ni ndox mi wàcc. Bu ngeen xoolee am na yenn gox yoo xam ne si daanaka kenn mënu faa dëkk. Bu dee ëtt ya nga xam ne ca lañ daan féexloo mënatu na nekk. Bu dee néeg ya nga xam ne ca lañ daan fanaan mënatu na nekk. Te léeg-léeg sa mbokki jullit ñooy nekk ak yow, dëkk ak yow ba noppi, mën naa am sax ñu mën laa fat, waaye dañ lay seetaan. Loolu nag du ak njullit, loolu du ak njullit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ab jullit lay wane ak njullitam mooy lim yéene boppam mu yéene ko mbokkam. Kon képp koo xam ne mën ngaa dimbale sa mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ci biir ndox mi, da nga ci am tiyaaba ju rëy rëy rëy, da nga ci am ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala lu rëy rëy rëy. Jullit day taxaw ci wetu mbokkum jullitam. Waaye bu ngeen xoolee jamono ji ni mu tëddee fi mu toll nii tembe, dañoo nekk jamono joo xam ne jamonoy wane la, jamonoy wane. Ab soog sax bu doon am ci télé bi, da nga gis ñoo xam ne bu ñëwee li ñuy lijjanti du sowe ña nga xam ne ñoo tëdd, déedéet, ñoom kay seeni appareil lañ yor di wan nit ñi ne leen lii mi ngi xew. Am na ñoo xam ne tam fañ dëkk loolu rek la ñuy wane, waaye jubluwuñu sax dimbale kenn. Bu dee da nga koy wane nag ngir nit ñi xam ne diw sàngam wala mbooloo sàngam ñu ngi ci situation sàngam, war nañu ne taxawee, loolee tam lu baax la. Waaye mbokki jullit yi, posé bii nañ ci posé wu ci képp koo xam ne Yàlla jox na la alal. Waroon naa am ci dëkk yi ay warab yoo xam ne dañ koo tabax ngir loolu rek, ngir waajal ne suñu borom Yàlla kat joxut ñëpp, te ñëpp itam mënuñu seen loxo, mënuñu seen bopp. Ñooñee ñu leen di sóoraale, di leen bàyyi xel. Waaye bàyyi nit ci biir ndox mi, bàyyi nit ci biir ndox mi ba nawet bi jeex tàkk, mu jële ca ay góom, jële ca ay wéradi, jële ca siburu, ndax yooyee gi ci aju. Te ngay mbokkum jullit di woote ak njullit, loolu day Doy na waar loolu. Yàlla na ci Yàlla sa borom musal. Mbokki jullit, yàlla na Yàlla sa borom wayefal coono yi, yàlla na Yàlla wayefal nattu yi, yàlla na Yàlla sa borom indi ndox meeg jàmm, mu ànd ak jàmm, mu ànd ak barke te kenn bañ caa loru. Moom mi nga xam ne mooy tab bu mag bi nga xam ne dara taxul muy sotti ndox mi lu may yërëm jaam ñi rek ak ñeewante leen. Yàlla bu mu ànd ak benn lor, Yàlla bu ci dënnu rey kenn, Yàlla bu ci ak melax faat kenn, Yàlla na lépp jàll ci jàmm ak salaam. Te itam nawet bi Yàlla sa borom baaxal ko ci mbaaxam ak yërmaaneem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.